Ok gars yi, maa ngi leen di bëgg di leen ziar, leen jox seen wàccuwaay, di leen jaajëfal. Seen xarit la, seen mbokk, seen doomu nday, xëri sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kàddu balaaji, plus précisément ginnaaw yomal xiyam ci fair play. Am ngeen jàmm. Ba tey coow laa ngi wéy di lëmbee sama dëkku maam Sénégal, coowal Pape Cheikh Diallo, Djiby Dramé ak naxasa xandang xandang naxasa. Ñu bari nag ñëw nañ ci lan moo tax coow li muy bari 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 bari, Pape Cheikh Diallo képp ngay dégg. Loolu dinaa ci ñëw. Mati Trois Pommes moo yëkkati yooyee kàddu, nee na day laaj. Ma ne ko dinaa la tontu ci fair play ndem mën naa ne. Mati Trois Pommes yëkkati woon ay kàddu fan yee ci ginnaaw jëm ci li nga xam ne mooy wàllum góor jigéen. Loolu it dinaa ci ñëw. Kon tey vidéo bi yaakaar naa mën na bañ a gudd. Voilà, comme dimanche la ñu ne, vraiment les corps a besoin de se reposer. Kon tey dañuy dal noppalu quoi. Waaw, tey ay wax ak yëpp mënoon naa ñàkk. Voilà, tey amuñu temps, dañuy noppalu. Dimanche la ñu ne. Bon dimanche à toutes les dimancheurs, barke yow man xiyam. Bon dimanche à toutes les gens qui sont preneurs leur dimanche ci fair play. Kon tey jour noppalu la, que notre corps repose en paix ci fair play, ndax tey la dimanche, dañuy noppalu. On n'a pas besoin de weej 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 weej, xuloowuñ, xeexuñu. Voilà, kàddu yi Amina Poté, coow li li muy bari bari bari, Pape Cheikh Diallo rek ngay dégg. Dañuy teewlu Amina Poté, gars yi daal di ñëwaat. Loolu xëy na moom la jaaxal, lan moo tax coow li muy bari bari bari, Pape Cheikh Diallo képp ngay dégg. Xëy na Amina Poté la jaaxal, mais ñun wax dëgg Yàlla loolu jaaxaluñu. Waaw, réew mi nag wax dëgg Yàlla dañ ko bokk. Di jaajëfalaale encore une fois les manifestateurs de hier et les manifestatrices de hier. Wax dëgg Yàlla seen manifestation ba jàll na, neex na, koroñolle na. Voilà, puusum puus ay neefere la ñuy bañ ci réew mi, góor du dëpp. Voilà, loolu dafa ñaaw sax, dafa rafetul sax, loolu daa rafetul. Góor Yàlla gu ni léegi nga looyee bañ a tudd, saa yu ma ko tuddee rek gars yi di ma xëri nooto. Góor Yàlla gu ni léegi nga ki xuuram ci fair play nga dëpp targale say lang daa jékkul sax. Ah, dëgg Yàlla daal, Sénégal daal a ngi noonu. Ma ne ko ci seen lu waay wax ñaaw, lu waay wax ñun la tu es vulgaire, tu es perpendiculaire, da ngaa réew. Voilà, te ñiy def moom réewuñu, mais ñiy tontu ñoo réew. Dëgg Yàlla la fa ngi ci sama dëkku maam. Dañuy dem déglu ji Amina Poté, gars yi di leen wax ngeen wéy di partager vidéo yi nag ci fair play. Gars yi, partager leen vidéo yi na ngay def coono. Ba pare beneen bi ci topp mooy sketch yi may def di ko dugal, jëleen ma ko partager bu doon dëgg. Waa lan la? Ah nooto waay. Ah ok, Amina Poté, ñëwal yow.
Ko traité ni ko yoon waxee, ni ngeen ko war a traité, mais tuuti acharnement bi ci am ñu dindi ko, ñu sóor toujours njabootam. Mooy niñ koy dindee mooy information yi war a génn te mënu leen koo téye, waa génne leen ko, ndax mbir mi du Pape Cheikh rek la ñu jàpp, waaye buñ koy génne toujours turu Pape Cheikh moo ne ca kaw, mooy njëkk te mooy mujj.
Voilà, soxna Amina Poté, jaajëfal naa la. Sa question am na solo, neex na, surtout koroñol le nag, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, man moom en attendant les événements, man damaa doon nit koo xam ni maanaam man bu ma yëgee mbir sama yaram bi day daw rek, xaw ma lan day daw rek, sama gimmi gi di xasan, faaw ma wax ko daal. Li la jaaxal nag yow mooy maanaam mbir mi ak coow li muy bari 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 bari, Pape Cheikh Diallo képp kese dong ngay dégg turam ca kaw. Waaw, parce que Pape Cheikh Diallo moom la nit ñi xam, moom la Sénégalais yi xam. Xam nga am na ci ñoo xam ne ñoom ña nga ca jàmm doon tëkk ci mbir mi la ñu bokk, parce que kenn xamu leen. Coow li li muy bari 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 bari, doo dégg ñu lim ci kenn. Pape Cheikh Diallo la Sénégalais yi xam ak Djiby Dramé, te Pape Cheikh Diallo ni ko Sénégalais yi toppee, toppewuñ ko Djiby Dramé. Kon mbir bu amee ñu tudd ca Pape Cheikh Diallo, rawatina mbir mu mel nii, loxo day daal di dar gémmiñ. Kon Pape Cheikh Diallo maanaam sekoy sax moom la ñuy sabe moment biñ toll. Deuxième point, nga ñëw ci ni nan sóoraal daa am ak njaboot. Pape Cheikh Diallo bu doon bàyyi xel ni daa am ak njaboot, am na ci loo xam ne du nangu nit du ko ci tudd, du ko doxee, du ko waxee, dëgg du rombi nopp ndem mën naa ne. Am na ci loo xam ne ñun Sénégalais ñoo ko bëggul, d'accorduñ ko te duñ ko mës a d'accord ba ilaa yow mi diin, muy wàllu góor jigéen. Duñ ko d'accord. Képp koo xam ne ñu ngi la ciy tuddit, yàgg-yàgg day éclater, parce que am na ci ñoo xam ne comme ni ma ko déggee ci réew mi la ñu bokk, doon ay ponkal wala ay kilifa, te ay góor jigéen lañu, te ñu ngi ci réew mi. Mën nañ koo bañ a xam nag, mais bis bu éclaté ak koo mën a doon doo doy. Kon Pape Cheikh Diallo Boo gisee coow li muy bari bari bari, Pape Cheikh Diallo à la une, parce que moom la nit ñi xam benn, moom la nit ñi teg fu mu tegul Djiby Dramé, moom la nit ñi teg fu mu tegul ñi mu àndal def ñaawteef li. Kon ku ko mas a dégg rek Pape Cheikh Diallo ñu tudd ko ci lu mel nii, wax dëgg Yàlla day doy waar. Pape Cheikh Diallo, maanaam gis nga doomu aadama, bala ngaa jaay laax da ngay jaay lekk, bala ngaa jaay laax jaay da ngay laax lekk ba pare. Noonu la ko la faxe. Doomu aadama balaa ngaa laax jaay da ngay laax lekk. Uude num la gisale rek, num la gise rek la lay ëwale, num la gise la lay ëwale. Pape Cheikh Diallo moom ci boppam moo war a bàyyi xel ne dafa am ak njaboot, ak képp koo xam ne yaa ngi yeewoo sama dëkku maam Sénégal, war ngaa bàyyi xel ni yow yaa ngi yor ak njaboot. Loolu ñëpp la war, du Pape Cheikh Diallo dong. Mais mbir mu mel nii bu amee ñu tudd ci Pape Cheikh Diallo, Pape Cheikh Diallo mooy doon tendance, mooy doon à la une. Te tudduñu ko ci tey dong, tudduñu ko ci tey dong. Bu nu fàttali ko ay jamono ci ginnaaw, Kouthia génn na wax ko fi, ñun ñëpp ñu weddi. Tey Kouthia la mu waxoon moo dikk doon dëgg. Ñuy tudd Pape Cheikh Diallo ci naka lu dul naka sudul noonu. Xoolal, kenn mënu koo rafetal soxna si. Gis nga mbir mi, kenn mënu koo rafetal, kenn mënta guux sunu maayin, kenn mënuñoo use. Rafetul, jekkul, jaaduwul, point. Kenn mënu koo rafetal. Ak lu ngeen fi mën a wax ak lu ngeen mën a def, ñaaw na ba noppi, ñaaw na ba noppi. Mbirum góor jigéen nag moom, képp ku koy encouragé ci mim réew, yaa ngi ci erreur. À tout le moment mën nañ laa pop. Maanaam képp kuy encouragé góor jigéen ci réew mi, jàppal ne yow yaa ngi ci danger, parce que Sénégal bëgguñu ko, Sénégal bëgguñu ko. Kon képp koo xam ne ñu ngi la ciy tudd, ah, loo ci góobe gar ko, danga koy def di làqatu, bis dina ñëw nga éclaté, ndax lu dul dëgg du yàgg. Kon doomu aadama, yow mi nga xam ne yaa yor ak njaboot, surtout rawatina ñu lay dégg foo xam ne dégguñu fa say moroom, yow yaa war a bàyyi xel sa ginnaaw. Mais ki nga xam ni moom dafa opté doon góor jigéen, ko kay bàyyiwul xel ak njabootam. Dëgg Yàlla, rawatina nga yor jàngoro jo bon di ko séddale, maanaam di ko séddale cim réew, kooku bàyyiwul xel njabootam. Wax dëgg Yàlla, a day leer rek, waxtaan wax dëgg ca la. Ci kàddu yi Mati Trois Pommes ci laa bëgg a ñëw. Gaa yi ñu déglu ko. Nee naa leen Sénégal da ci am ñoo xamante ne dañoo zalu. Mbir bu amee foo jaar ñu politique ko. Man lii xew tey, maanaam lu ci yooni Pastef, Pastef lu mu ci looloo ma jaaxal. Ba tax na vidéo bii dama leen koy tegal muy Mati Ñetti Pomme, ñu déglu ko, ma daal di ñëwaat.
Mbir mi dafa nar a law. Loolu pour man loolu mooy gravité pour affaire bi, mais pas ngeen mooy ci Pape Cheikh Diallo, Pape Cheikh Diallo, Pape Cheikh Diallo. Mbir mi dafa yaatu. Là, on parle de santé publique, on parle de santé publique. Te mbir mi ma xamal leen ne am na ñeneen ñoo xam ne dañoo bokk ci mbir mi, dañoo laale ci mbir mi. Déglu leen ma bu baax. Am na ñeneen ñoo xam ne dañu laale ci mbir mi, te ñi laale ci mbir mi am na ci ñi nga xamante ne ni man xam naa ci ñaar, non, je vais dire ñetti nit ñi nga xamante ne nii, waaw, ñetti nit ñi nga xamante ne nii, surtout ñaar yi. Ñaar yi moom, ils sont au cœur du régime, c'est-à-dire que ñaar yi tey boo tuddee ñetti kilifa wala ñeenti kilifa yu gën a rëy, yu gën a mag ci Sénégal jamono jii, ñeenti kilifa yu gën a mag ci Sénégal ñe jamono jii, dañuy jëflante ak ñoom, dañuy jëflante. Est-ce que yi ngeen may déglu? C'est-à-dire que mbir mi yemul ci 12 personnes yi, am na yeneen nit yoo xam ne dañoo impliqué wu ci. Yeneen nit yooyu am na ci, man xam naa ci ñett ñoo xamante ne nii, mais dañoo, c'est-à-dire que dañoo nekk au cœur de ce régime-là, de ce gouvernement-là. Ils sont au cœur. Ñaar ñi tey booy xool ñi gën a am daraja, ñi gën a puissant jamono ji Sénégal, boo ci cité ñeenti nit, ñoom ñi ngi ci, c'est-à-dire xamante nañu nii dañoo jëflante nii ak ñeenti nit yooyu, kenn ci ñeenti nit yooyu wala ñaar ñetti ñeenti nit yooyu. Parce que su ma continuer da ngeen di xam.
Voilà, am na ci ñoo xamante ne nii tey bu ñu tuddee seen tur ba génnee preuve yi, ngeen ba àdduna. Et pourtant ils sont au cœur du régime. Dañoo def nii ak ay nit yu puissant yu nekk ci biir régime bi. Man duma tudd seen tur. Te lii mooy wane ne da ngeen di fàttaliku jamonoy président Macky Sall, élection législative 2022. Yéen waa Pastef, foog ma coppati leen, ndaxte nag lii daf leen concerné. Yéen, Yàlla moo leen di weer, Yàlla moo leen di weer. Yéen waa Pastef, Yàlla moo leen di ñu, c'est-à-dire seen da leen di ñuri. Yéene ko fi politique woon élection législative 2022, ngeen ne président Macky Sall moom mooy dooleel góor jigéen. Tey jii am na sax ñi ngi tudd ay célébrité ci biir showbiz bi, koo xamante ne nii duma tudd turam, duma tudd turam.
Du ma tudd turam, du ma tudd turam. Day fen rek, maanaam day fen rek. Ami Mati Trois Pommes, maanaam yow da yow sa problème, maanaam man mën a fen gi nga mën a fen képp moo metti ci yow. Maanaam lan moo tax doo wax dëgg? Fi mu ne mbir bu amee, surtout ñaawteef, foo jaar ñu laax ci waa Pastef, foo jaar ñu laax ci waa Pastef pour colomotif leen. Waaye nag heureusement ak alhamdulilah ba coow li ba mu tàmbaleeg léegi, man déggaguma ci kilifa Pastef bu toog dikk ci ay kàddu. Intéressé wu leen sax. Ousmane Sonko nga cay musiyam, maanaam bàyyiwul xel sax ni actualité bii mi ngi ci réew mi. Mais ñoom ku ci toog bëgg say wax jàll, maanaam ku ci toog bëgg say wax dem, maanaam boo waxee bala ngaa tëj foog nga tudd Ousmane Sonko. Léegi loolu yàgg nañ koo dégg ñun ay ci biir régime bi ak ci bee régime ak ba régime bu ne yàgg nañ ko fay dégg. Góor jigéen yi waa ñu ngi ci au cœur de la xawma gouvernement te xawma de les gouvernement ku corrigé yàqam. Mais man li nga wax lépp intéressé wu man. Li ma intéressé mooy dafa ñëw ci lan moo tax ñuy concentré wu ci Pape Cheikh Diallo kese képp donc. Te am na ñoo xamante ne ay kilifa lañ, ñu ngi ci réew mi te ay góor jigéen lañ. Kon nañ buñ concentré wu ci Pape Cheikh Diallo, nañu concentré wu ci ñëpp. Benn beneen bi ci topp mooy affaire bi du Pape Cheikh Diallo, affaire bi jàngoro ji la. Moom Mati Trois Pommes tey moom moo toog maanaam di xeex wàllum góor jigéen. Mati Trois Pommes tey moo toog maanaam bokk ci ñuy xeex wàllum góor jigéen. Te man xëri satub kocc bi, bu ma xamee góor jigéen, ci Mati Trois Pommes laa xamee góor jigéen. Parce que alxuraanul karim, man bu ma xamee góor jigéen, Mati Trois Pommes laa njëkk a seetaan mu jóge Sénégal dem bitim réew interview góor jigéen, maanaam di promouvoir benn doomu aadama ci pet. Yaakaar ni doomu aadama yi àjjiwuñu, di influencer jeunesse bi ci pet. Mati Trois Pommes mii, vidéo bi def na 13 at. Vidéo bi may bëgg a teg ni def na 13 ans wala mu ëpp ko sax, wala 13 ans ak weccet. Kon Mati Trois Pommes tey bu demee bu dugal loxoom ci wàllum góor jigéen ni moom dafa bokk ci ñi koy xeex benn. Beneen bi ci topp, mu bëgg a colomotif waa gouvernement bi ndax bëgg a jàllale ay waxam. Gars yi, vidéo bi yéen ñëpp seetaan ngeen ko su ma juumal. Xëy na peut-être ñenn ci nit ñi ñoo ko fi seetaanul wala xale yi peut-être. Mais vidéo bi Amina Mati Trois Pommes mii moo jóge Sénégal dem bitim réew pour mu voir góor jigéen. Nan ko teewlu ñëwaat.
Je suis très connu en Europe. Dans mon pays d'origine qui est le Sénégal, je suis aussi connu par des, on va dire,
Les gens qui sont dans la mode, musique,
dans la mode, dans la musique, exactement. Mais même des gens lambda, des gens lambda qui sont très gentils et qui m'envoient beaucoup de messages. Mais aussi, j'ai entendu que j'ai beaucoup de presse négative.
Ah bon?
Oui. Oui, beaucoup, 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 beaucoup de messages gentils qui me disent que je suis courageux de m'être exposé, d'avoir montré que des homosexuels peuvent être normaux, hein, et je suis en couple depuis maintenant 9 ans, je précise avec fidélité, et c'est très important pour montrer que ce n'est pas que les
Fii moom góor jigéen buñ fa jàpp dañ lay noq, buñ daggul say xuur santal Yàlla. Fii Sénégal góor jigéen buñ fi jàpp, man de man moom xaw ma keneen, mais man bu ma la jàppee ànd naa comme bëggoo say xuur, man damay jël say xuur dolli ci li ma yor. War ke yow bal xam du ma doyal ci xuur man.
Gars yi, kon tey jii Mati Trois Pommes mi bu nee ba toog ni moom mooy encourager jeunesse bi di ŋàññi wax mbiri góor jigéen, man laa dama naan ci ban réew la ñu nekk. Parce que Mati Trois Pommes mi moo njëkk a interview góor jigéen di ko promouvoir, maanaam di ko dooleel. Ñii am nan ku ñu mën a jox ay conseil fii ci réew mi. Dama leen di laaj rek ba xam Mati Trois Pommes mii yow mën na laa jox ay conseil ci wàllum góor jigéen wala coowal góor jigéen. Moo njëkk a jóge Sénégal jël vol dem xaw ma Istanbul la, xaw ma fan, xaw ma ban dëkk, ah, fekk fa góor jigéen, interview ko, di waxtaan ak moom, di ko jaay ci pet, maanaam di ko jaay ci pet ak di xamal sénégalais yi naan leen lii Sénégal lañ ko bañ, mais bañuñu ko bërëb nangam ak nangam. Ba ñun sunu kilifa yi nga xam ne ñoom la ñuy liggéeyal fii ci bitim réew, en général yenn directeur d'entreprise yi moom lañu, mais on vit avec, ñoo ko déggandoo. Kon Mati Trois Pommes mii, bu ñu waxantee dëgg ak ñetti pomam, dégg naa sax xàmp nañ benn ñett ñaari pom ak xaaj la des. Maanaam moom moo toog tey jii di wax ci coowal góor jigéen fii ci Sénégal yi nga xam ne man de bu ma xamee góor jigéen, man Mati Trois, Mati Trois xaw ma nu mu tuddati, Mati ñetti pom, yaa tax ma xam góor jigéen. Yàlla xam na ko, man bu ma xamee góor jigéen yaa tax ma xam ko. Te yow nga ni sa biir yi wax am na góor jigéen yoo xam te ñu ngi ci réew mi, ay kilifa lañ, te xam nga leen. Man de lu tax xanaa man de amuñu tur, xanaa xaw ma looloo ma metti ci seeni fen. Lu ci bari doomu aadama yaa ngi koy wax ay fen la. Man de képp ku ma xam ne góor jigéen nga, ma am ci ay preuve leer nañ te xam sa tur, dama lay dénoncer. Bu ma xamul sa tur nag, awma ci yow lu leer, sama yow nekkul ci yow. Mais nga taxaw ni xam nga leen, doo tudd tur, ama tudd, day fen, xamu ci kenn. Bokk na ci ñu doon jaay góor jigéen fii ak di leen promouvoir ak ñi doon influencer jeunesse bi ci wàllu góor jigéen. Mati Trois Pommes mi bokk na ci ñooña. Kon tey bu coow lii amee mu naan ñuy bëgg a setal Pape Cheikh Diallo ci pet. Da ngeen di dégg wax ji, xaw ma ba xam yéen a ngi déglu wax ji, xaw ma. Affaire bi du Pape Cheikh Diallo, du Pape Cheikh Diallo, affaire bi feebar bi la. Ah, kon affaire bi kan la? Ku feebar, ma ne ku wéyi as ba yàqu, ku feebar, ku feebar. Gouvernement bii actuel lum ci ñun en tout cas ak fu waay mën a bokk ak noo mën a mel, ndombal tànk loo mën a yor, bis buñ confirmé ni góor jigéen nga doo doy. Ah, ci wa jairan ak wa baati man foofu laa mën a yem. Kon nag di wax tanaan ay duma tudd tur, sutura, loolu mooy lan? Ay waa Pastef, yéen a ko daan politique ba tey moom la ñuy politique. Góor jigéen ñun duñu ko nangu fii ci réew mi. Yow yaa mas a gis benn militant APR à l'époque bu jóg wàcc ci tali bi ne day xeex góor jigéen wala day manifesté wu ndax góor jigéen daganu? Démb waa Pastef ñoo ànd ak ñenn ci waa naxasa xandang xandang naxasa wàcc ci mbedd mi ñaawlu ko, mosul am militant Pastef dong ko fees. Kon ñun gënoo leen ñoo gore te du ngeen ñu gën a gore ba ilaa yow mi diini. Sonkoy seen bàyyi te ku ko songu sànku, ku ko songu day am ci birit moom Ousmane Sonko. Yow góor jigéen, man musumaa toog ak góor jigéen, xanaa mu doon ko ma xamul ni góor jigéen la. Waaye man bis bu ma xamee ni góor jigéen nga, du ma toog ak yow, du ma wax ak yow, du ma la jox loxo. Te yow Amina, xaw ma nan ñetti pom, Mati Trois Pommes, ah, yow yaa interview góor jigéen di ko promouvoir, di ko dooleel ci pet, nan ko waa Sénégal bëgguñu ko, comment tu vis avec, tu es au Sénégal, nangam sangam. Yaa ah, dëgg yàlla daal, yow yàlla rëbb na la déjà, yow yàlla rëbb na la déjà. Toog ak góor jigéen, xam ne góor jigéen dit nga xam ne diw góor jigéen la te dénoncé woo, yàlla rëbb na la. Kon nag alkasi bu fen, yàlla suñu borom da koy bañ. Ñun mënoo góox suñu maañ, mënoo góox suñuy leer. Voilà, góor jigéen bokk nga ci ñi ko njëkk a promouvoir ci réew mi. Wasalaam. Ñun xamuñu woon góor jigéen. Vidéo bi gone 2000 yi seetaanuñ ko ndax il a fait 13 ans. Vidéo bii yaa jóge Sénégal de ba réewum tubaab interview góor jigéen pour wan ko sénégalais, maanaam di wan jeunesse bi naan leen lii dara nekku ci, ñu koy def ay noble lañ, ay borom xaalis lañ. Ñun de kun ci jàpp fii say tànk la ñuy ubbi. Man moom xóori képp laa soxla ndax bëgg naa koo dolli ci li ma yor. Ah, day leer rek. Man moom ay xuur moom fu ma ko fekk, fu ma ko fekk Mu wóor ma ni borom xuur yi soxlawuli xuuram, ma jël ay xuuram dolli samay xuur, Sénégal jëm kanam. La charge élevée. Góor jigéen buñ fa jàpp dañ lay tàpp, nan la noq ba nga xam ne yow di nga rëcc loo doon juddoo ci réew mi. Waaw, ana góor ak takk ay bin bin, góor ak dox di wiic, dox di merasiku. Non, Sénégal, Sénégal, man Sénégal damaa tiit ci réew mi nag. Waaw, waay yow, waay yow, la science est levée. Du ma ne la sax na góoree kër yow mal xiyam. Man li ma mitti rek mooy tuuti ci kanam te góor jigéen yaa ngi bari, jigéen ñi am problème mu jëkkër, lesbienne la gën di yokk. La charge élevée.
Il sort le téléphone, la caméra tremble. Il dit bonjour et tout le quartier assemble. Comédie, festé, actualité, même les infos sérieuses commencent à danser. Il parle, il grimace, il exagère. Même les problèmes deviennent légers. Tu veux t'énerver, il te fait rire. Kheury Pro remède gratuit, frère. Il dit la vérité, mais avec humour. Tu ris d'abord, tu réfléchis après toujours. Même quand la situation est chaude, lui il